Ay yéenekaay yu maasandoo jël wenn yoon suba ak tey gile ñi ngay akkee ji ca pencum ndawi réew moo fa la ñuy xaar Amadou Ba doon yilimaanu jawdin ji. Bés bi Le Jour yéenekaay ne ba duñ faate ab xuloo ko xeex ci diggante nguur gi ak ñi nga xamante ne ñoo féete ci kujje gi. Nag déclaration politique générale bu Amadou Ba bi ñëw na ci waxtu woo xamante ni la atu politique bi lëndum na lool, ak it nag Amadou Ba moom yilimaanu jawdin ji naka la war a mën a def rek ba peeg wala bokk yey ñi nga xamante ne ñoo koy may nopp, teg seen loxo lu wérte wóor, ak it nag lum ci mën doon benn galgal bu njëkkam sànni nañ ko ko mu rek bàyyiku ci Abdourahmane Diouf, soññ képp koo xamante ni féete nga ci opposition bi rek na nga daal di déposer ab motion de censure, fexe ba lépp loo xamante ni yëlimaanu jawdin mébal na ko rek ñu daal di koy gàkkal sànni ko ci àll ba. L'Observateur ne déclaration politique générale bu Amadou Ba ab xare dëggantaan la ca pencum ndawi réew moo tey jile, ndax fi mu ko defee baaxul ak xar kanam gu ñagas lool gi wàllu ko politique daal di wane ca na muy doxee. Amadou Ba daal am na 300 minute tey jile ngir rek yey ñi nga xamante ne ñoo koy may nopp ak gët ca pencum ndawi réew ma ba ci sax ci askanu Sénégal di xaarandi les seeni tawat ak njàmbat saafara war caa mën a toftalu ëllëg ci biir. Démb la lépp sotti. Bés bi La Journée am AMS doon kuréelu ko maire yi yeesal nañu ko. Omar Ba nag la ñu jël teg ko ca bopp ba, moom maire bu Ndiop am ko lu teg ay naataangoom amuñ genn ko tendeefal ak xiini miini daal di koy dénk googele kuréel. Ci L'Évidence yi ni kay Omar Ba maire bu Ndiop ci la daal di jaayanteeg ñëpp ñi nga xamante ni fetluwaat nañu kóolute googi ne la ñu ko sas dana ko dal di matale, def ci kéemtalaayu kàttanam, fexe ba kuréel gi nga xamante ni moom moo di AMS lépp loo xamante ni sumboon na ko te jotu fa yegg mu matee ci ay yoxom. Yéenekaay gi mel ni ko naan Omar Ba kay fa ñu ko dénk min na ko lool ci wàllu ko def ak dindi ak doxalin ci biir AMS. Moom maire bu Ndiop, Tribune yéenekaay dëggal ko ne Omar Ba maire bu Ndiop mooy dawal gaalu ko maire yi ci réewum Sénégal, fas yéene koo teeral fa gën. Troisième guerre mondiale ci wàllu ko politique, ndax Sénégal dana ci muccam déet? Grand Panel doon GP yéenekaay xëye tey jile rek ay kàddu yoo xamante ni mi ngi bàyyikoo ci njiitum réew mi ginnaaw ndaje goo xam dañ ko daal di féetale woon bokk moomeel yi. Fa la daal di xamle nag reyal doon kuréel gi nga xamante ni moo ëmb bokk moomeel yi daal di takkee képp kuy maire te féete ci ku jëkk politique yi. La mu jàpp nag loolee am poñe takk pambalel la moo xam dañ ko war a taal mu jeex tàkk, ndax it nag réewum Sénégal araam na fi ñi di fi am ay kuréelu maire yu fasanti ko di ko pàcc pàccal. Loole moom jaaduwul benn yoon. Sénégal mennam réew la, benn pënjiit la am, kon benn ko kuréelu ko maire tamit mooy li nga xamante ni moom moo jaadu te ña ko def tamit loole war na sax ci seen nopp. Koreese bu dem Madiéri moo ko daal di dellusi ci yooyu lay kàddu. Yi ni kaay gi di Source A ni ay kàddum daal di daane rek moom njiitum réew mi, waaye Yewwi Askan Wi ña ngay aalu ñoom itamit doon farandooy Ousmane Sonko yi ne xoolateel ma lii rek ci réewum Sénégal, njiit la ma ngay gën di wane ay njombe ki loxo ki jaay doole ci réewum Sénégal te fenn la ko tegul, daal di dem ba dëggate sax li nga xamante ni moom moo di ndey caxti réew mi. Waaye nag na xam ne moom njiitum réew mi ci boppam Macky Sall dana leen fekk ci seen yoon ñoom waa Yewwi Askan Wi. Ñetteelu mandat moom wax ju yàqu la, li mën a am kay mooy njiitum réew mi yootu ñaareelu mandat bu 5 at. Lii mooy li nga xamante ne nag moom la ku nekk war a ràññet lekk seetantal, doon kàddu yi Moussa Sow ñeel waajtaayu ko présidentielle yu atum 2024, moom mi nga xamante ni moo nekk ci kilifteefuk ndawuk APR yi ngir tong président Macky Sall ci njombaxtaluk nguur gi. Moom la ñu fekk ci yéenekaay gi di L'Évidence ak Grand Panel. Ñi ubbi yeneen i xët yu ñuul kukku ngir aw tiis wu lambee réewum Sénégal ak njeexantulaay bis gile. Yéenekaay gi di L'Observateur ne l'accident bu metti te tiis lool ci yoonu Ila Touba bi, loolee di tekketi ne tali bi nekkati na sababu njëkk ci wàllu ko faatuk bakkan. Yéenekaay gi L'Observateur ne juróom-ñetti bakkan tali bi far na ko ci njeexantalu ay bis gile. Yéenekaay gi di Source A mel ni ku naan nanga ko wàññi juróom-ñaari doom aadama rek la seen bakkan des ci Ila Touba bi ci njeexantalu ay bis gile, ndax it nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquête kat yi ba ñuy wàññi dafa am benn soxna bu leen daal di jumloo ci seen nopp lim. Ay njaboot yu sangem lu ci benn l'accident. Yéenekaay gi di Vox Populi ne juróom-ñetti doom aadama ñoo dal di faatu, ñoom ñëpp nag ña nga jëmoon ca diwaanu ko Linguère, far seen bakkan des ci Ila Touba bi. La ci gën a tislu tamit mooy 13 bakkan ci genn ko bëccëg ñoo daal di dem ci anam yu métti lool. Xayma bekk Tribune yéenekaay yi gi naan ak njeexantalu ay bis gu métti te lëndam lool moom lañ fi daal di dund ci diggante Xombol, Mbuur jàpp Kidira. Bu weesu wàllu ko accident yi am na ci lool, mi ngi daal di lalu nag ci wàllu ko caay-caay ak mbandaax yi. Bés bi Le Jour yéenekaay ne loolee nag du lenn lu dul benn powaay gu yoroon ak maqdoomam soqi ko ca marché central bu diwaanu ko Mbuur ci kawi commerçant. Ñaar ci ñoom yóbbu na seen bakkan. Yéenekaay gi ne ñooñee nag kenn ki Njaga Njaay la tudd, ka ca des di wuyoo ci turu Ngañ Siise. Lem nañu seen aw fan ci lu bett lool. Defkatu ñaawteef bi nag, yéenekaay gi di Vox Populi ne turam jàpp leen ko Ali Koyaate la ko ci xiir ca joojale jëf ju ñaaw weesu wul ne ay jafe-jafe yi ci wàllu ko àdduna.
Soxla woon koppar yoo xamante ni nee nañu soxnaam moo toll woon ab diggante, mu bëggoon koo taxaw ci wàllu ko pajtal mi te jàppandiwul, tax mu sàkk moom le pexe. Lu jëm ci wàllu ko ngànnaay gi nag, leeral na ca kanamu enquête kat ya ko doon déglu ne Touba la ko jëndee.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
Sëriñ Ngor Jëm yi mooy borom kéemaan, di sëtub Sëriñ Mor Ja. Ku ko xam xam luy kéemaan. Kii moo ñëw ngir dimbali jàmm ñi ci seen wér gu yaram. Lu waay di jàmbat, bu si jugee mu jug ci sa yaram. Ku rab jàpp, jinne mbaa nga hémorroïde mbaa ndox mu si wala nga néew kàttan, ñëwal ci moom, lépp lay dindi. Bëgg nga listixaar gu leer, bayre, yokkute mbaa lu lay aar, bul ko waaj, ñëwal seet ci Sëriñ Ngor. Mi ngi Tëngeej are xaal. Wooteel ci 77 543 27 19 wala 76 371 31 48.